Rafetlu ànd beex Sen TV, 14h maanaam tisbaar. Mbokk yi, dal leen jàmm si biir la jotaayu xibaar. Ñu koy door tey jii wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne sunu gaynde yi tey jii ci ngoon bu 19h jotee dañuy fës kenn sekk jongante demi-finale ak waa Burkina Faso. Foofee na dañuy doxantu ba sa Burkina Faso, fekk fa nag wala sax sa Cameroun, sa stade Amadou Ahidjo Yaoundé. Foofee la jongante bi di amee. Soxna Fall mi ngi fa jamono ji, mu ñu dikkaatal nag ci wàccaayuk sunu gaynde jamono ji jëm ci jongante yooyu. Ani na nañu koy waajalee. Aliou Cissé, kàddu yo mu yëkkati, xam na ne kon lépp taxaw na ngir nag ñu yegg ci final ba. Soxna Fall lañ ci àndal.
Gannaaw ba ñu yeewoo ba ndékki ba pare, def nañu li ñu tàmm di def, maanaam doxantu ngir rek décompressé wu. Bu nu noppee, dem rejoindre stade bi à 2 heures du match. Gannaaw ba nu añee, def seen sieste ba noppi, wax ji mooy jàll ci kanamu Burkina Faso ngir mën a amal ñaareelu final bu toftaloo gannaaw atum 2019 te nu ñàkkoon ko ci kanamu Algérie. Diggante Sénégal ak Burkina Faso ay daje la yoo xam ne day metti loolu. Ñetti ndam la ci gaynde yi am, étalon yi am ci ñaar. Ñaari équipe yi nag ñi ngi doog a daje ci wàllu demi-finale ci Coupe d'Afrique des Nations. Mu ne match bu ñuy xaar bu war a mën a neex foofee ci stade Ahmadou Ahidjo bu Yaoundé.
Mu ngoog, ni ñu koy defee saa su ne, bu 18h jotee di ngeen mën a am Zoom kan. Loolee nag émission la bu nga xam ne nii dañ leen ko waajalal wala sax dañ koy def saa bu ñuy amal jongante. Mu mel ni président Lamine Gueye gën ci àndal ak équipe am. Loolee tey ji si ngoon lay doon 18h, laata jongante bi 19h. Ñu àddu jëmale ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, wàllu politique lay doon foofee sa Tëngéej. Ndax xam ngeen ne kon bu ñu boolee waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR, li ñu am yëpp mënees nañu wax ne ëpp na 30,000 ci ay voix contre nag Yewwi Askan Wi ba nga xam ne bu ñu dajalee seen i poñ, ñoom ñi ñu wax ne kon ñoo am ndam ëpp na kon 10,000. Kon nag mënees nañu wax ne ñoom ñoo am ndam, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, donte résultat yi provisoire la mu joxe moo di waa Yewwi Askan Wi ñoo gañe ci yenn ci ay gox goxaan. Noonee le ministre Ismaïla Madior Fall gisee li nga xam ne moom mooy résultat yi. Kon nag waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu tasul woon, kon seen ndam dafay rafet foofee ca goxub Kumbam Lamb. Terewul nag résultat yi na mu tëddee nii, moom mu ngay dox tànk jàmm, ndax dafay xam ne kon waaye politique yi, rawatina ñoom waa APR, li leen dese kay moo di joxante loxo, jéem a jubboo, ndax nag dañu dëgmal ay élection di législatif, te moom ci loolee lay dox. Ñu teewlu ay kàddoom moom ministre Ismaïla Madior Fall.
Ñi ngi wax ne ñoo gagné dëkk bi, la ville bu Yewwi Askan Wi, ñu ngi am 10 580 voix. Ñun ñu am 9811, ñu rawee ñu 700 voix. Ñi bokk Benno Bokk Yaakaar yépp ñu ngi am 30 000 voix. Donc ñi am 10 000 voix ñoo gagné ñi am 30 000 voix. Tas ngeen ku raw rek mooy gàtt, waaye fii le président Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar sont largement majoritaires à Rufisque. Ma félicité parce que ñun bi ñuy ñëwee rek ñu def dépouillement bi, commission départementale de recensement des votes, suñu plénipotentiaire dafa dugal recours. Ñu yaakaaroon mu war a dem, donc ñun dañuy dugal recours. Recours moom ku ko dugal républicain nga, recours ku ko dugal démocrate nga, recours ku ko dugal mooy da ngaa gëm yoon.
Mu ngo bu dee kàddu yu tukkee ci ministre Ismaïla Madior Fall ak recours bi nga xam ne dugal nañu ko, ndax ay résultats provisoire la ba fii mënaguñu wax ne kon kenn moo jël ndam li lu dul résultat officiel yi dafa génne. Ñu àddu jëmale foofee sa Pikine ville ba. Xam ngeen ne kon waa coalition Wàllu Sénégal ñoom ci boppam, ñoom it nee nañu foofee ñoom ñoo fa am ak ndam, waaye du Benno Bokk Yaakaar. Looloo sabab nag ñoom waa Yewwi Askan Wi démb dem nañu fa ngir nag jàppal tànk kii di docteur Cheikh Dieng, muy Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Déthié Fall, Guy Marius Sagna. Ñu ngay xam ne kon nag résultat yi nga xam ne jot nañu ko génne, bu fekkee dañu bëgg fuqati seen ak ndam, ngalawaay bee ba ñu xam ne lu sa ruusandi wala lu say mën a am rek, njiitu réew mi président Macky Sall moo di responsable ba. Ousmane Sonko bu coalition Yewwi Askan Wi, ay kàddoom la ñuy teewlu.
Leen na ko dese ville de Pikine bii moo tax ma ne détermination kese moo tax ñu mun a régler problème boobu.
Li nga xam ni aussi moom la bëggul dégg mooy le premier président bu perdre toute la région de Dakar. Loolu mooy son principal problème.
Lépp lu mu laaj nañ ko ci def, parce que loolu mooy dooley opposition. Lépp luy affaiblir Macky Sall day yokk opposition bi, te lépp lu yokk opposition bi daf ñuy gën a jegele ci ñu déjjati ko fi. Nañu wax le droit, rien que le droit, jàmm ne ñooy, parce que dafa am loo xam ne kenn dootu ko nangu ci réew. Ñoom tey def nañu recours à Mbacké, Rufisque, Sangalkam, def nañu recours à Kër Massar, à Oussouye ak yeneen ak yeneen. Bu ñu làmbee bi mu nooy, nañu xam ne yeneen yëpp foofu lañ koy jaarale.
Nanguwaat commune yi.
Ñu dem ba sa Taïba Ndiaye, foofee 30 at la def ci bopp mairie ba moom Alelo. Ren dañu ko gagné, Assane Ndiaye moom moo ko gagné bu coalition Buntu Bi. Moom nag nee na jamono ji Alelo nee na dafa dugal ab recours ngir nag xam leen ni les résultats yooyee dañu ko njuuj njaaj. Kon moom ci boppam, moom mi fa def 30 at, nanguwul ne kon gagné nañu ko. Waaye nag Assane Ndiaye mu ngi koy dànxaafu, nee na nag bee boo ñu xam ne seen caabi ci boppam la ñu soxla, caabi mairie ba, ndax am nañu si ndam te xel xalaatul ñuy sàggan ba kii di Alelo di jëlaat ndam li si seeni loxo. Ñu teewlu sa ay kàddu yo mu sa dénk Pierre Claver Pouy.
Jéem nañoo dugal ay xaalis ci dëkk bi, jéem a jënd nit ñi, transféré ay nit, kenn xamul fu ñu jóge pour ñu wotee leen. Recours am na, jox nañ ko suñuy avocat, ñoo ngi koy càmbar. Waaye kere audience ba yuuxu dina jug fuñ ko fooge woon. Waaye askan wi taxaw nañu ne lii ku ko nangoo nara foqar ñi ci suñuy loxo. Population bi ñëpp nee na ci seen kaw la ñuy jaar. Élection yi Assane Ndiaye gagné na ko. Juróom-ñaari candidat yëpp woo nañ ma keroog bi résultat yi génnee, ñu sant ma, gërëm ma, joxe nag seen engagement, ñu tàllal ma loxo, man it ma tàllal leen loxo. Ñu xam ne objectif bi benn la, mooy lan? Développer la commune de Taïba Ndiaye.
Ba sa Sédhiou, li nu mel la ñu fa nemmeeku, ndax waa coalition Benno Bokk Yaakaar nee nañu foofee ñoo jël ndam li nag ba yëkkati nañu seen loxo. Nee nañ dégg nañu wiiw, waaye nag ñu ngi sàkku si yeneen candidat yi nga xam ne ñoom la ñu seexaloon jongante bi, ñu bàyyi coow li nag, daal di gas lépp suul te xam ne li ci des moo di jàppante ngir nag lu suqali Sédhiou. Noonee la gisee moom Abdoulaye Coly, porte parole bu coalition Benno Bokk Yaakaar sa Sédhiou. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ñàkk élection yi, ndax suñu 1000 voix yooyu, suñ ko yokkaloon Benno Bokk Yaakaar mu gañe, suñ ko yokkaloon Abdoulaye Dièye mu gañe. Buñ jëmatee élection yu mel nii, nañu organiser ay élection.
Ñu bàyyi fu ñu jublu, ñu jublu vraiment ci Benno Bokk Yaakaar, parce que mooy avenir de Sédhiou. Ngir lan? Lu Macky Sall def ci région de Sédhiou, ci biir commune Sédhiou, ah, wax ma nekk lu rëy la de, waaye lu sakkan la. Abdoulaye Diop du mën a bañ a nekk pratiquement tànkam Goudomp, Bounkiling, Kolda, Ziguinchor, parce que leader national la. Élection pare na, Abdoulaye Diop gagné na, na ñëpp ñëw ñu liggéey pour que suñu rëgg bi dem kanam. Loolu laa am li ma mën a wax vraiment ci mbirum vraiment suñu élection bi passé. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu doxantu ba sa commune bu Tassette, département bu Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Maire ba nga xam ne moom moo fa am ndam jamono ji nee na nag élection yi ngalawaay féete na gannaaw, nañu joxante loxo ngir nag lu suqali commune bu Tassette. Te nag xeexam bu njëkk moo war a doon wàllu ko wér-gu-yaram, njàng mi, waaye it la nga xam ne moom la suuf si am foofee sa dëkk ba, ñu def seen kéem kattan ba def ko priorité. Su ko defee nag askan wa yeewoo ca Tassette man caa gis seen bopp. Ñu ànd seex Pierre Claver Pouy bu fekkee jàppandi na. Ñu wax ni ak Moustapha Diagne, waa régie, bu fekkee jàppandi na, dañu ànd ak Moustapha Diagne, Benno Bokk Yaakaar Synergie République. Moom nag lu mu xamle moo di na mu jàngatee résultat yi ay primaire la ci coalition bi, donte nag yombuloon. Mouhamadou Moustapha Diagne mi ngi sàkku ci ña nga xam ne ñoo ànd ak gouvernement bi, ñu def seen kéem kàttan ba gën a nag tàggat ndaw yi ngir nag ñu gën a xanam mën a xam seen taxawaay dëgg ci ay élection. Ñu teewlu ay kàddoom moom Mouhamadou Moustapha Diagne.
Nga xam ne ñi ànd ak Macky Sall dañu ñàkk élection yi, ndax suñu 1000 voix yooyu, suñ ko yokkaloon Benno Bokk Yaakaar mu gañe, suñ ko yokkaloon Abdoulaye Dièye mu gañe. Buñ jëmatee élection yu mel nii, nañu organiser ay élection primaire. Ki nga xamante ne bile moo gañe, ñi ci des ñëpp rangé wu ci ginnaaw. Loolu mooy tax mouvance bi mën a am benn candidat. Gouvernement bi ñu waaj a tabb, li ñu leen di digal mooy ñu toppatoo xale yi, ndax xale yi dañuy am problème stage, dañuy jàng ba génn, waxu sax liggéey, dañuy jàng ba génn am problème stage. Chômage bi bari na, taxawaalu bi bari na, parce que xale bu amul liggéey amatul espoir. Xale boobu pour manipuler ko mu wàcc ci mbedd mi lu yomb na.
Parcelles Assainies, ñoom nag nee nañu waa Gëm sa bopp pare nañu si jongante bi gannaaw ba ñu àndee woon ak Génération Originale. Ñoom neen jamono ji la leen dese kay moo di xool nañuy taxawee, ndax ay législative la ñu jëm dëgmal. Démb woote woon nañu ak ndajam assemblée générale, xool nan la ñuy taxawee foofee sa Parcelles Assainies. Mamadou Gueye l'original noonu la ñu koy woowee, ñu teewlu ay kàddoom.
Bi niñ koy commencé ba niñ koy pare, saa su ne jigéen ñaa ngi ñëw, góor ñaa ngi ñëw, ñëpp ngi ñëw. C'est un monde fou lañ doon traîner.
Wax dëgg fa Yàlla, kenn joxu ci kenn ñaar dërëm. Passion la ak gëm-gëm, gëm projet bi ñu indi pendant pour les parcelles. Donc tey yoon la woon ñu woo leen, mais tey dañ ko waroon def rek pour gërëm leen, sant leen, redynamiser les troupes, parce que xam ngeen ne dans 5 mois dañuy dem ci ay élections législatives. Taxawaay bi rek mooy que tey jii, pour la première fois ñu participer à des élections à 5 mois, et pour la première fois ñu gis koo xam ne dem na élection 5 mois am score bi ñu am, am ay conseils. Sant Yàlla, tey sur les 12 candidats avec les grandes coalitions yi ñu jàkkaarloo woon, Yàlla def na ñoo jël quatrième. Te tey jii sant nañ Yàlla bu baax, gën a liggéeyaat, parce que ci liñ ci jàngat lu bari tey dañ koy matérialiser pour que changer ko, mais pour gën a am doole encore pour législative yi. Donc am na yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey, incha Allah buñ ci tolloo dinañ ko génne, ñëpp xam ko, parce que ni ñu demee nii, c'est vrai que am nañ résultat bi ñu bëggoon, mooy que maire bi fi ne nga xam ne ñun dañ ko yàgg xeex, sonal ko, won àddina kan mooy moom, ba tey Yàlla jëlu ko fi, loolu victoire la.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sa Guinée Bissau, xam ngeen ne démb takk der yi ñoo nangoo noo naroon a fuqati nguur ga, waaye mujj du antu, ndax gis nañu fa ay sox jot nañu ko fa tiire, am ñu nga xam ne jot nañu sa ñàkk seen ak bakken. Waa CEDEAO ñi ngi ñaawlu lu ni mel. Ñu ànd Seex Safietou Bandiaye.
Tentative coup d'état ca Guinée-Bissau, nga xamante ne rek ay fusillade la ñu nemmeeku ci wetu palais bu gouvernement bu Guinée-Bissau, fi nga xamante ne rek lañ doon amalee conseil des ministres. Ci ay xibaar yu jóge rek ci présidence de la République bu boobule réew, di dëggal ni que rek njiitu réew mi di Umaro Sissoco Embalo ak premier ministre bi di Nuno Gomes Nabiam ñu ngi woon ci biir bâtiment bi, ay militaires wër leen. CEDEAO nag di fësal ni rek mu ngi suivre bu baax a baax évolution li nga xamante ne moo xew jamono ji foofule ca Guinée-Bissau, muy condamné nag bépp tentative coup d'état, tey xamal ni rek militaires yi ñooy responsable lépp loo xamante ne rek jot na ki nga xamante ne moo di président Umaro Sissoco Embalo ak ñi nga xamante ne ñoo bokk ci gouvernement am. CEDEAO di sàkku itam ci militaires yi ñu dellu ci seeni caserne. Yile incident nag, ñu fàttali ni mu ngi am rek ay fan rek ginnaaw bi ñu amalee benn remaniement gouvernemental boo xamante ne rek premier ministre bi daf ko contesté woon, waaye nag ca mujjantal ga njiitu exécutif bi dafa fësaloon ni rek mujj naa nangu boobule remaniement.
Ndax xam nga ne kon njiitu réew mi, président Macky Sall, weeru février bi la ñu koy teg ci kaw Union africaine, mu daal di koy jiite. Loolee nag bëri na ci dossiers yi nga xam ne mi ngi taxaw temm, ndax na bëri na ci réew Afrique yu nga xam ne ni coup d'état moo fa am. Ndax dana ko mën a saafara am déet? Tontu li Cheikh Fatou Mbaye Diop.
Afrique mel ni luy baax, mbir mi nag di yëngoo fu ne, ay crise ca Mali, Burkina, Guinée Conakry, Guinée Bissau, nga xam ne bu mujj bi rek ab tentative de coup d'état. Tey nag mu doon ay dossiers yoo xam ne mi ngi ci taabalu Union africaine, wala sax président bi nga xam ne moom la ñu tabb bu bees bi di président Macky Sall, mi nga xam ne jamono ji nag moom mooy jiite li nga xam ne nag mooy kuréel gu mag googu di Union africaine. Président bi nga xam ne moo ko yor nag di Macky Sall, moom nag dina war a gérer ay dossiers yu tàng loolu. Nan la ci demee bu fekkee ne moom sax jotoon na ci àddu ci yenn dossier ni ki dossier Mali, doon wax ne ci ab entretien ba mu accordé RFI ne Union africaine du nangu benn yoon ay militaire di jël nguur gi yor ay gànnaay. Teyit nag ginnaaw ba nga xam ne ay dossiers yi nga xam ne da ko hérité ci Félix Tshisekedi, nga xam ne ay crise dong la, moom Macky Sall dina daal di xool naka lay amee ay solution ci fitna yi nga xam ne am na fii ci Afrique. Nan lay defee ba génn ci? Ndax nag dina am taxawaay ba ca waar bu fekkee ne moom amul lu dul rek benn at ngir mandaayam? Waaye lu ci mënti doon rek, ki nga xam ne moom la wuute yi tamit, bilan bi nga xam ne def na ko ci wàllu crise yi nekkul loo xam ne rafetlu nañ ko.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, wàllum njàng mi ak nag jamono ji diggante nguur gi, jàngalekat yi, seen ñàkk déggoo, grève bu sakkan bi, ndongo yi nekk ci li nga xam ne moom mooy public bi, saa su ne bu ñu grévé wàcc si mbedd mi, dañuy dem seen naataango yi nekk ci privé daal di leen di génne. Loolee la parents d'élèves yi di waajuru ndongo yi nekk ci privé laïque bu enseignement catholique bu franco arabe it di ñaawlu, ndax nee nañu seen i doom ñoom dañuy génne seen xaalis di fay, te saa bu ñu génn waa public bi bu ñu génnee si ñoom la ñuy dem génne leen. Te loolee nag mënta ànd, ndax seen koppar la ñuy fay nga la. Waaye loolee na ci nguur gi wax nag, te ñoom seen yoon nekku si. Waxtaan la ñu seq ñoom waajur yi ndongo yi si ak gannaaw ga ñu wootoon ak taskatu xibaar yi. Ñu ànd seex Abdoul Aziz Sow Dabaax.
Ay bus yu ñu toj, élèves yi ñu génne leen ni duñu jàng, parents d'élèves yi dugal seenub doom ci privé laïque bi, ci enseignement catholique beeg franco arabe bi, ñu ngi ñaawlu lu ni mel.
École bi ñuy wax Notre-Dame du Liban, dem nañu génne xale yi, police ñëw ba séparé leen, police dem, ñu dellu si waat toj ay bus. Beneen école bi ñuy wax Thiandoum, foofu tamit dem nañu génne école, génne xale yi, toj fa ay bus.
Si région yi aussi, lu mel ni Mbour, lu mel ni Joal, xale yi seen mer, seen mer, seen mer la ñuy génne, mais seen mer boobu la ñu bëgg nguur gi toog ut solution ci loolu.
Kuréel bi boole parents d'élèves yi di ab fédération, ñu ngi sàkk ci nguur gi ñu aar élèves yi nekk ci privé bi, niki noonu école privée yi.
Suñu kaaraange la ñuy ut, kaaraange école, kaaraange xale yi, loolu la ñuy ñaan. Te pour ñu am ko, faut que ñu nekk dans ce climat de sérénité. Te loolu nguur bi rek moo ko mën a def. Nguur gi moo mën a toog régler problème bi, toog ak jàngalekat yi, xam lu ñuy ñaxtu, lu seen ndaw lu ñuy ñaxtu lan la, ñu ut ci saafara.
Fédération bi di ñaax nguur gi si mu sàllook lu mu siife woon ak jàngalekat yi.
Ba tey ci wàllum jàng mi ak ñeneen ñu nga xam ne taxaw nañu ngir ñaxtu, te nee nañ nag buñ leen déggul, jàppal ne ko ñoom it dinañ leen amal ak dinañ amal ak yëngu-yëngal. Mu di nouveau bachelier yi, nee nañ seen orientation la ñu bëgg si université yi ndax seen droit la. Tey ji la ñu amal ak jono taskatu xibaar yi. Nee nañu nag seen kàddu teg nañu ko si table ji, te si njiitu réew mi la ñu sàkku ngir mucc ak saafara. Lu ko may daañu leen dégg ci geneen façon. Ñu ànd sax Tidiane Diallo.
Nouveau bachelier yi ñu orienté wul ba léegi, ñu ngi réclamer ñu orienté leen.
Léegi nag li nga xam moom la ñu doon xeex depuis 2019, 2020, moo arrivé en 2021. Waaye li ñu lancé mooy tey jii nii mooy mu fexe régler situation, parce que la situation est un peu compliquée. Bu ñu xoolee Cheikh Oumar tey jii nii, ñaata étudiant la fi sacrifié te amul kenn ku ci osé wax. Ñun nag bëgguñu problème, parce que ñu nekk en attente xamuñu ñaata lañ, te ñoom amuñu benn problème. Loolu dossiers sont toujours en attente te amuñu benn argumentation xam te ji moo war a firndeel tey jii nii bachelier nekk en attente. Li nga xam moom la ñu bëgg mooy ñoom ñëpp dañoo bind seen demande dérogation avant qu'il soit tard. Na fexe rek situation bi, parce que moo gën. Ñun ay ndaw lañ, jàng la ñu soxla. Ñun dañoo am bac ci nu mu gën a waree quoi. Mais li nga xam moom mooy possibilité, moom mooy yoon, mooy moo fexe agré demande dérogation yi, soit au encore mu fexe tamit ubbiwaat plateforme.
Nekk affaire bu metti ci ñoom, ba tax na ñu ngi interpellé njiitu réew mi.
Ngi tàllal loxo président de la République pour mu wax ak Cheikh Oumar, parce que ñun amul leen ñu wax ak moom. Mënuñu am ministre boo xam ne tey jii nii sacrifié 1340 bacheliers, sacrifié 1029 bacheliers, sacrifié 1702 bacheliers, ñi war année bi tamit di sacrifié étudiants.
Ci fan yii di ñëw, am nañu fas yéene wàcc ci tali bi ngir wane seen naxar.
Jàmbatu askan wa yeewoo sa Touba Santhiou Sine, département bu Tivaouane, moo di li nga xam ne mooy manqué ay jumtukaay tabax yu nga xam ne nii dafay jàppandil seen ak nekk di infrastructure ci yenn gox yi. Nee nañu sax infirmier bi nga xam ne moom moo fa nekkoon, infirmière ba dafa jékki-jékki daw, ndax xam nañu nag foofee amul benn prise en charge te loolee mënta wéy. Looloo sabab nag ñu wàcc yëkkati seen kàddu di sàkku ñu gestu leen, ndax nag si réew mi la ñu bokk. Ñu ànd see Pierre Claver Puy Mbaytal Xuma.
Jafe-jafe gi gën a mag ci Touba Santhiou Sine mooy yoon bi nga xamante ne Pire la jógee dem ca dëkk ba.
Suñ diggante ak Pire, ça fait 15 kilomètres. Suuf si bari na. Bu ñuy dem pour ñu dem Pire sax problème lay doon. Ay saret la ñuy takk, jigéen ñi ku fi am problème mu accouchement wala nga am malade guddi, saret la ñuy takk pour dem Pire. Yooyu yëpp ay coono la yoo xamante ni noonu population Santhiou Sine ñu ngi koy jàkkoonteel.
Askan wa dëkkee foofule jël seeni koppar tabax ab case de santé, wante nag infirmier ba fa nekkoon daanaka dafa dem ndaxte askan wa mënu kaa fay.
Santé bi ñu ko démarré def nañ ci ay millions. Suñ doolee bopp lañ ko defee, kenn jàppale wuñ ci. Jël nañu un infirmier de fa il a def nañu moom 7 ans, mais dem nañu ba attanatuñu ko pour mën koo gérer. Moom dem na bi demee, bëgg nañu docteur moment bi ñu tool tembe nii.
Ñooñee dëkk ci Touba Santhiou Sine di ñaan autorité ngir ñu indi saafara ci seen jafe-jafe yooyu lee.
Ñu ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ñuy suñu autorité te nekk fi, ñi nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey, muy monsieur le maire Moudou Fall, di tàllalaat loxo lu mel ni sous préfet, préfet, ba ci ñi nga xam ne président de la République.
Touba Santhiou Sine nag mu ngi nekk ci commune bu Koul ci département bu Tivaouane. Lu ëpp 1400 nit ñoo fay dund.
Tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, ndax xam ngeen ne kon lu toll ci fanweer wala sa junni yu tegal 292 ci ay doomu aadama la ñu tànn defal leen test bi. 34 la ñu fekk si ñoom woppi coronavirus gi. Benn cas contact la ñu am, 33 ci ay cas communautaire. 288 fecc nañu leen ba nu wér. 11 moo di ña nga xam ne jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas, kenn ñàkk si bakkanam. Loolee nag mooy bonne nouvelle bi. Mbas mi bu mu duggee Sénégal ak léegi 85 072 ci ay cas la ñu am. Jàppale ne ci lim googee 80 897 fecc nañu leen ba nu wér. Junni yu tegal 949 ñoo sa faatu. 2 junni yu tegal 225 jamono ji ñoo tëdd kër docteur, ñoo ni fecc te wëragunu. Ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal lay doon ak Mantulaay ci bundooy.
Ñu entré.
Dikkati naa bésub xara day bu ñëwee ku tiitul doogor.
Bin yéene kaay ne ma busub tiit bu jotee it ku tiitul daanaka doo nit. La am ca Guinée war na tiital ñëpp. Yéene kaay bi dee média bi ne ma coup d'état de la ñu narati woon ca réewum Guinée Bissau. Président ba ambaloo di dalal xel yi ne am na ñu bëri ñoo xam ne faatu nan, waaye sant Yàlla nguur gi rëppeelul. Vox Populi xam le nii moom ambaloo day ab coup d'état la daal di rëccee. Xam le ni situation ba mi ngi ci contrôle. Moom jiital Guinée Bissau ne ab coup d'état la boo xam ni waajal nañu ko, mi ngi bàyyeekoo ci dogal yoo xam ni jël na ko façon yéene nag tegi daan képp koo xam ni da nga fay jaay sineebar, waaye tam ngay jëfandikoo ger amul, waaye bakkan ya faroot sakkan na lool. Direct News ne CEDEAO ci boppam ñoo war a xoolaat seen bopp te xam ne coup d'état yi mi ngi bëgg jéggi dayoo. CEDEAO ma nga xam ni mooy artu saa su nekk, mi ngi seetaan takk der yi di jël nguur te mënu ci dara. Militaire yi nag mel ni ku nawloowul, fonk ñu CEDEAO, yëguñu ko sax. Te wax ji mooy réew moo xam ni askan wa mer nañu, seen boolu muñ fees dell, xol yay bëx bëxi ci métit yi nga xam ne njiit yaa ngi leen koy teg. Soldaar sa ñooy jël nguur ga foqarti ko andil jàmm askan wi. Direct News dama daan yee war a tarde, CEDEAO moo war a yëkkati daan yu tar teg ko ci ndoddu takk der yi ngir coup d'état yi wàññeeku. Waaye nag dafa mel ni daan yi tarul, ay daan ci këy dong lay doon, ay wax buñ ca noppee jàll ci leneen. Militaire yi daal di lamb ba xam ne fii nooy na, mayeetunu Afrique sowu jant dara, coup d'état sur coup d'état. Dakar Times ne réewum Sénégal moo war a jug ci boppam. Fipp gi nga xam ne mujj naa am niki démboo njaay ci Guinée Bissau mën naa nag rëcc ba laal nu ci MFDC. Yéene kaay bi ne nañu artu de, Dakar, Banjul ak Bissau ñoo war a boole seenug doole, teg nag takk der ya war yokk dooleel ñi nga xam ne ñoo leen di xibaaru di renseignement yi. Sud Quotidien ne la ñu war a mucc kay tey dëgg-dëgg mooy demi-finale suñu digganteeg Burkina Faso. Suñu gaynde yi nag ña ngay làmbaatu étalon yi. Sud Quotidien ko xamle. Tribune Sport ne ko gaynde yi nañu xam ne ñëpp a ngi seen gannaaw, tey daal feet la ñu bëgg ndam. L'Observateur ne la ñu bëgg kay moo ñu talal leen waxtu woowu. Le mandat yéen kaay xamal ma ne Benno Bokk Yaakaar day tas na réew mi ci élection locale yi ak i ndam. Ousmane Sonko ci Vox Populi mel ni ku naan leen jaaxaan di tuur ndox day nax sa bopp la, ndax balaa kenn tooy yaay njëkk lóor. 24 heures yéen kaay jox kàddu Bamba Fall mi bokkoon ci élection locale yi. Bamba ne ànd nag Gëm Sa Bopp, am naa ci ndam, te sama yaakaar ak sama ànd Gëm Sa Bopp weesu na élection locale. Vision ak programme moom a booleeg Bougane, fas yéene ànd ak moom ba 2024. Critique yéene kaay jox kàddu Ibrahima Bakhoum, journaliste politologue la. Ibrahima ne bàyyi leen xel Gëm Sa Bopp, sonn ñu tàyyiwunu, ñu ngi ci terrain ba, te loolee jox na leen ndam ci élection locale yi, te législative yi nañ leen xaar ak présidentielle. L'exclusive yéene kaay ne ma ndam la sa Louga bu Sàkkal day moo ci gën a doy waar. Birahim Diagne jàpp leen ni mooy meeru Sàkkal 30 at ba mu doyalee ca mairie ba, bëgg fa tegaat doom ja Issa Diagne. Woo nag Aminata Mbengue Ndiaye renfort. Macky Sall woo renfort xale bu ñuy wooye Ousmane Sakal Dieng, xale ba jógee France, boole leen ñoom ñetti tër. Moom Ousmane Sakal Dieng nekk champion d'Afrique ak vice champion du monde ci Scrabble, moom mooy maire bu Sakal bu yees bi. Matale yéene waa Sakal wi nga xam ne 30 at ñu ngi leen buuxuk maire boo xam ni mar day taali. L'exclusive yéene kaay ne ma seetlu woo leen ni képp koo xam ne waroon nga Khalifa Ababacar Sall gannaaw élection locale yee ñu génn, dangaa ñàkk ci élection locale yi. Tribune ne ma élection locale yi jeex na, waaye coow la jeexagul. Ca Pikine ñi ànd ak Cheikh Dieng ña ngay xam le ni ndam la seenu ndam la ba def nañ recours. Vox Populi ne ma woo nañu waa Yewwi Askan Wi ak opposition bi ngir ñu ñëw jàpp ci. Ousmane Sonko jàpp ci danaan Macky Sall soo yemalewul sa yoon gii ak na ngay doxalee réew mi, soo moytul la amoon mars dana amaat. Libération yéene kaay ne ma benn du recours bi tey mii de directeur général bu Sénélec xamle na ne ñetti bureau de vote foofee ci diwaanu Kaolack ànd nawle dañ faa andi ay xaj xaj yooyee tere wote ay militant, moo tax mu sàkku ñu daal di seyal ñetti wot yooyu. Avocat ànd nawle ci yéene kaay bi ne dëgg-dëgg gàcce fii la mën a yam. Loo ci mën ci dégg, L'Observateur ma ngay xamal ne Macky Sall day tey jii dina soobu lool ci wàllu politique ak coppite. Ministre yi woo na leen moom Macky Sall suba gi, ngoon gi mu woo partem. Yéene kaay Futurs Médias bi ba tey ne ma opposition bi day ña ngay teg pression ci Macky Sall ngir ñu tëgg élection législative yi ci weeru juin, Assemblée nationale wala mbedd ba. Opposition bi nee ñu Macky Sall yaay choisir. Aliou Sow ne man damaa yërëm président Macky Sall, na mu war a doxalee mooy njiitum réew, waaye warta doxalee ti ni chef de parti. Ndiaga Sylla, expert électoral, ci Tribune yéene kaay ne ak parrainage bi ak yeneen i mbir yi laaj te gum élection législative yi yoon waa ngi te wun ca jaaree élection yi am ci weeru juin. Le Quotidien ne laataa lool de sunu ndongo yi jànguñu, crise baa ngi ci digg école yi. Ndongo yi ci seen bopp ñoo mujj génn di ñaxtu ngir jàngalekat yi dugg ci classe yi jàngale. Jàngalekat yi ni dee la nguur ga warloo ak ñoom, bu ko deful duñu jàngale. Laas yéene kaay ne dëgg-dëgg ndongo yi sonn nañu, dem nañu bay saraxu ngir jàng. COSYDEP boo nguur gi syndicaliste yi ñu toog ci table mën a waxtaan. Source a xamal ma ne war nañu toog ci table bi ak Mamadou Talla, waaye nag nguur la mu waxtaanoon ak jàngalekat yi la bëgg a tàngal ceeb. Jàngalekat yi nee nañ duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ba tey saafara du ca yomb. L'évidence yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day bind na président Macky Sall ci crise gi am ci njàng meeg njàngale mi, xamal ko ne yow président Macky Sall, say njaboot ñooy wax ak yow. Yow président Macky Sall, ndongo yi say doom lañu, say jarbaat lañu, say sët lañu. Yow président Macky Sall, waxal ci njàng meeg njàngale mi, ndax xale yii ñoo yor suñu ëllëgum réew. Lett leen mbaa ngeen firi leen, waxal ak jàngalekat yi.